Damay fees, bu ma ko dégager nag mën a continuer. Da boo feesee, xam nga wolof nee na lu fees tuuru.
Tuuru, dëgg la.
Mu ngo ñaare mooy tax bu ma ko ŋaree nag. Waaw, loolu mooy nit nitóor. Du toujours laay nekk nit.
Xanaa loolu yow rek la ci dëkk bi, ci réew mi, nitóor yi googu.
Pape déet, du ma safirullah, loolu du man ndonga di.
Ah, kon am na yeneen nitóor yi.
Ñeneen Déet, ñi koy def ci yeneen am na ci, même am na ci gisoo ñuy jàng xasaayit bi ci nga gis ko yoo koy daane fëlañ fëlañ yi, man du ma fëlañ fëlañ yi di waaye.
Ok, non, man nitóor yi ji kay laa bëgg laa.
Waaw, mooy loolu monsieur, kuy nekk di waxtaan ba ci àgg ngay kii, ngay fëlañ fëlañ. Loolu mu doon booba nit nekkatu fa di.
Dëgg la.
Nitoo di ko ñëw na.
D'accord, alors sëñ bi, bu ñu dellu si ci politique.
Waaw, ñu Politique bi de ñor na la.
parce que sa taxawaay tey Waaw, tey non, léegi bii ma génn ci.
Waaw.
Léegi xam nga bu ñu ci dellusee, bu doon sa sago la rek, Amadou Ba mooy gagné réew mi yow.
Ah.
Ci 2024 bi, bu doon sa sago la.
Non, du loolu. Man damaa am xola, xam nga, gis nga dafa am nag, wax dëgg Yàlla, ku nekk ak li la Yàlla may.
Non, Jàppale nga ko, wax nga pour mu ñaan.
Xaaral, xaaral, déedéet, non, déglu rek. Amadou Ba dafa amee étoile jiitem réew. Idrissa Seck am ko, Karim Wade am ko, Ousmane Tanor Dieng bi muy dund mu am ko, Moustapha Niass mi am ko. Ku ci nekk daa am lu tax nga koy raté.
Ousmane Sonko.
Ku ci ne dafa am lu Kan?
Ousmane Sonko nag. Ousmane Sonko.
Moom it daa Ousmane Sonko itam il a l'étoile, mais moom it dafa am lu tax mu raté ko. Li tax mu raté ko mooy li gis nga ko. Mais ñoom, su ma doon ñooma foofu sax, entre parenthèses nga may ma, su ma doon ñooma dinañ fonk Macky. Waaw, dinañ fonk Macky, ndax bu leen Macky bàyyi woon ci kaso bi, bu leen ko kon décret bi du wàcc ci Jomaay ba kii di ko ano, ba kii di ko wax, ba Ousmane di ko wax. Xam nga dafa am loo xam ne gis nga lii feeñ, baatin du caaxaan. Gis nga lii feeñ, li tax mu feeñ. Gisoo yow, maag yow li ñuy wax nii, maag yow li ñuy wax nii, dafa am lu koy génne. Fi mu toll, bu fekkoon maag yow rek ñooy wax nii, jëfuñu ci daanaka maag ci maag yow la yem. Li ñu gisul toujours loolooy dara. Waaw, te li ñu gisul nag malaaka di cee amu yoon, te malaaka la Yàllay waxal. Yàlla Jibril lay waxal, Jibril di wax ak malaaka yi. Maanaam am biddiw bi, étoile bi, mën nga am biddiw nekk chef te doo ko doon. Day am cause, day am lu tax doo ko doon. Comprendre nga? Loolu la moo tax ñi koy raté ñëpp, man dañ ma leen di xamal.
Mais lu waraloon sa choix ci Amadou Ba ci 2024?
Du woon, nekkul woon sama choix, comprendre di li ma la wax. Nee naa la Ibbi muy taxaw fii léegi doomam la. Sama ñeneen ak ñeneen di nekk moom ñi, sama ñeneen ak ñeneen di nekk ca ñee. Comprendre loolu la rek. Damay soutenir ñii nii, soutenir ñee nee. Maanaam soutien yi bokkul, ku ci nekk ak ni ma lay soutenir.
Ah, kon soutenir woon nga Pastef.
Luy loolu, parce que bu dul woon ak man nu ñuy gagné, bu dul woon ak man. Ñii dañoo dem fee, ñii dem fee. Pastef ba ñu koy samay turandoo sax ñi ngi ci Pastef, ñoo xam ne ma samay turandoo ñi ngi ci Pastef. Am na sama doom bu nekk Espagne fi mu toll nii, barki démb rek mu ngi naa ma ci téléphone boo fexewoon ba sama waa ji falu, Ousmane Sonko lay wax. Sama doom la, sama doom bu nekk fële Espagne. Dafa am loo xam ne démocratie bi la. Xoolal fi mu toll nii, démocratie bi, Pape, dem na ba day tàggale ñaari xarit, day tàggale ndey ak doom, di tàggale baay ak doom, di tàggale mag ak rakk. Waaw, gis nga yow gënuma laa xam, gis nga li fi xew. Nga defee démocratie bi baaxul, ku ne baax na itam da ngay wax rek waaye baaxul.
Ah, man de jàppoon naa ne démocratie bu tegu ci dëgg.
Waaw, bu tegu ci yoon.
Bu tegu ci yoon.
Waaw.
Man jàpp naa dara gënu.
Waaw, bu yéene lu baax di ko wax, di ko def.
Waaw.
Waaw, bu ko yéenee nag te waxu ko, mbaa bu ko waxee te defu ko nag.
D'accord.
Loolu mooy problème.
Léegi sëriñ bi, régime bi nee nga bu duloon ñoom, bu duloon yow, mën nañoo bañ a falu.
Waaw, parce que bu ma ba fekkoonte ni sama ñi leen wateel ñëpp dañoo bari. Waaw, xam nga 50 lan la woon?
54%.
54.
Waaw.
Waaw, 4 4, man na maa wax ni 5 yi ci man la jóge, kon 49 la ñu am. Man na maa wax loolu man, parce que xam nga nekkul ci ay taalibe, ay mbokki taalibe ak yooyu, dama bari ay soppe. Ku tedd kee moo ma wutal ay soppe ci Sénégal yi, ci réew mi ak bitim réew. Waaw, ba tax na lu ma ni cocc mbaa lu ñu defe ni dara laaj ak itam doom du caaxaan. Am na samay doom yoo xamante ni wax naa la ko léegi, am na samay doom yoo xamante ni bii ay kii lañ. Xoolal Abdou Mbacke di sama rak.
Bu Daaru
may soxna may ko sama rak. Waaw, xool ni mu demee ak ñoom. Xool ni mu demee ak ñoom. Waaye fi ñu toll daal, fii may wax ak yow nii, fi ma ngi wax ak ñoom nii daal, dañoo mat a ñaanal daal ci gàttal.
D'accord, dinaa ñëw ci lu tax ñu mat a ñaanal. 2 at lañ fi defagum.
Waaw.
Boo doon xayma 2 at yi tey, ñi ñu lay déglu, nan nga ko gisee?
Ak ndax la nga ca yaakaaroon gis nga ko ci?
Waaw, xam nga 2 at dafa teel ci mandat 5 ans. 2 at dafa teel. Ma 2 at yi damay jàpp ni ci njàng lañ nekk. Waaw, bu ñu demee ba septembre nag, xañ na ñu liñ doon jàng ñu mokkal ko. Waaw, mais ay jàmbaar la ñu moom, kon du werante ni jàmbaar la ñu. Waaw, waaye nag réew moo yombul. État moo yombul. Donc waaye nag 2 at dafa bariwul nag ci nguur. Vraiment, ci ay xale, ñoom ñi nga xam ne ay xale la ñu. Waaw, vraiment.
Mais lu tax nga wax xale? Xale moom kilifa fi mu ne ay kilifa lañ de.
Waaw, maanaam Âge tax may wax.
ay kilifa lañ, wax dëgg Yàlla.
Ndax kii de, kenn ki damay mën a doon bàyyam, kii ci des ma mën a doon nijaayam, moo tax. Donte 22 at laay nangoo am itam, wax dëgg Yàlla du ma seen morom vraiment. Kooku moom ay at a tax may wax. Ay at a tax
Lan moo tax ñu mat a ñaanal pour yow te nga junj ko léegi?
Loolu mooy li ma la ci waxoon, junjoon sànq ci ni que réew metti na metti woo xamante ni bii ba noppi ñuy demale ka fekkale ci seen di ñàkk déggoo des fois ak yooyu. Waaw, yooyu laa bëggul mu continuer daal. Moo tax ñu mat a ñaanal.
Maanaam réero.
Njort xañ na sax du doonug réeroo, xañ na ñàkk déggoo. Ñàkk déggoo ak réeroo bokkul. Ñàkk déggoo ci ay yooyu. Mais nag ñi ci li ci nit ñi wax, li ci nit ñi wax mooy li ñëpp yi xam rek, waaye li leen concerné ñoom ñaar dëgg dëgg dëgg, ñëpp duñ ko xam. Waaw, li dox seen diggante ñaare ba ak ñàkk déggoo di am bokkut ak yi ñuy wax nii. Ñëpp duñ ko xam. Waaye itam kon duutu doon état di. Ñëpp duñ ko xam, moo tax ñu mat a ñaanal.
Yaa ngi leen di ñaanal?
Man ñi ñëpp laa ñaanal, man ñëpp. Waaw, ñëpp. Man sama ñaan moom, man sax duma ñaan, man damay fekk ku tedd ki li mu ñaan ba noppi ma cay wut, ndax wóoruma ba xam sama gémmiñ day am barke. Mi ngi mel ni gis nga ni ma tàmbalee, xam nga dama ne Iblisu walla du samay wax, waxi ku tedd ki la. Parce que wóoruma ba xam su ma dàqee Iblis dina fi jógeem déet. Wóoruma ba xam man am naa pouvoir ni Iblis bul bokk ci li ñuy def. Kon damay dem ci ki nga xamante ni bii Iblis da koy daw, ma tàmbalee foofu. Xam nga loolu laa la waxoon.
Tout à fait.
Donc loolu la.
Macky Sall yaa ngi koy ñaanal ci Secrétariat général bu Nations Unies bi.
Ñëpp. Non, Macky moom waxoon naa ko ni ko man li ma ko bëggal mooy président, mooy États-Unis, les États-Unis d'Afrique, bis buy am mu njëkk a doon président bis buy am. Parce que li ñuy envisager la rek, waaye nag ndem humuril insaan ya'muru bi tadrij. Destin moom étape par étape la. Waaw, pourquoi pas bu jotee mu loolu mën a nekk, man loolu laa wax. Ay affaire Nations Unies yooyu moom nit ñee koy wax ak yu demee noonu. Moom mos na ma ko junjal bu yàgg nag ba mi ngi ci pouvoir bi, waaye junj rek, suggestion la woon, doonul woon loo xam ni lu kii la. Mais moom pour moom Macky moom